Mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV, tey di gaaw 12 octobre, ñoo ngi fii ci Touba Ndindi, kër Serigne Abdou Karim Mbacké. Xam ngeen ne daaira bii di daaira Makarimal Akhlaq sosoo fële ca Touba Pikine 10 ñoo dikkan tey ngir siyaare jëwriñ ñu mag ji Serigne Abdou Karim Mbacké, jàmbaari Cheikh Mouhamad al Fadal, jàmbaari Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Mbokk yi, tey nag ñoo ngi jàkkaarloo ak kenn koo xam ne ku fees la, ku ràññeeku la ci daayira Makarimal Akhlaq Touba Pikine 10, di Serigne Fallou Tine, di borom xam-xam, di jàmbaar, waaye di koo xam ne bu yëkkatee kàddoom kenn ku nekk dana ci mën a dolleeku, kenn ku nekk dana ci mën a roote ngir abiyaat yi nga xam ne dana ko andi ci Cheikh Ahmadou Bamba, waaye liggéey bi nga xam ne moo ngi koy liggéey Serigne Touba ci xam-xam, tasaare gi nga xam ne moo ngi koy tasaare liggéeyu Serigne Touba bi, jëfi Serigne Touba ji. Moo tax ñu jàkkaarloo ak Serigne Fallou Tine, di kenn ci membre yi nga xam ne ñoo téye daara ji, ndax buñ ne daayira nag ñett yi mënu ca ñàkk: boroom xam-xam, boroom alal, waaye boroom kàttan goo xam ne dafay yëkkati alalam di ko jëf. Loolu mooy Touba li abdin muridin sadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyat. Sëñ Fallou, ginnaaw boo nuyoo ak seen télévision Touba Mbella TV, buñ la bàyyee nga nuyoo, sunu question bu njëkk, sëñ Fallou, sa taxawaay ci daara ji nga xam ne mooy soppee Serigne Abdou Karim Mbacké. Serigne Fallou Tine fii ci télévision Touba Mbella TV.
Bismillah, bismillah, inna illa billah. Ñu leen di ziar bu baax. Ziar bi ak màggal bi nag dañ ciy jiital Sëriñ Muntaxa Basiru mi nga xam ne mooy Xaadimu Mustafa, te di ko ñaanal moom ak loo xam ne am nañ ko ci liggéey bi Sëriñ Xaadim, te di ko jaare sëñ Seex bi sëñ Abdul Karim Mbacke Falilu, ñu am si lu kawe suñ njort, naka noonu xalifa yi Baay Faal. Ziar bi sëriñ Malick Ndiaye tamit ñu ngi koy ziar bu baax, xam ne mooy suñu di jël suñu nuyoo bi di ko teg ci loxo. Kazalika noonu la ñuy ziaree mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci groupe bi rek, ñu teew ak ñu teewul, ñoom ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu leen di ziar bu baax, alhamdulilah. Kon nag sëñ Seex Gànna, kon bu ko defee xëy na laajte nga laajte bu am solo. Wax ji tamit ndox tamit dañ ko mu néew, waaye nag wolof dafa wax ne ndigal caabi la, su ubbee du tijji, su manqué du tijji, soo ko jaawalee yàq sa kànnaar. Sëriñ Tuuba nag dafa wax ne maata baladu minal intisaalu awaamiru yantaziru multaximu hindal baabil jannati. Mu ne képp koo xam ne dangaa jëf-jëf joo xam ne danga ko teg ci kaw ndigal muy lu baax, mu ne ëllëg yawmal xiyaam jëf jooju day taxaw ci buntu àjjana, mef ji doon daal di nekk jëmm ju rafet, xeeñ parfum bu neex. Boo ñëwee mu ne la iskunti salaam, nañ dugg àjjana ak jàmm, yaa ko fi jëf woon ba ngay nekk àdduna. Mu ne nag maata wala du minal manaaxi yantazirul muqtahimu hindal baabil naari wal iyaasu billah. Képp koo xam ne dangaa jëf loo xam ne safaan la, loo xam ne Yàlla wootewu ko, yonent bi woote, Sëriñ Tuubaa mii di toog ci dëkkam bi wootewu ko, ëllëg yawmal xiyaam day doon jëmm ju raglu bu ñaaw xasaw. Kon nag ngeen baal ma ci kàddu gi, boo ñëwee mu ne la dugal sawara, nañ dugg sawara, yaa ko fi jëfoon ba ñu nekk àdduna. Kon wal aksi bil aksi. Kon nag maa ngi tuub bu baax, di leen jaajëfal ci laaj googu nga laaj nag. Doon na lu am solo, ndax daay Makaarimal Axlaaq yi dafa doon loo xam ne ku ci nekk du sa njàmbaarteef mooy la ci boole, du sa pasteef bu kawe. Da ngay jàpp ne rek ndimbalub Yàlla la ak mbaaxub Sëriñ Tuuba, ndax Makaarimal Axlaaq ci boppam lu muy tëdd, lu muy firi ci man sama xam-xam bu gàtt mooy jikko bu tëdd. Makaarimal Axlaaq mooy jikko bu tëdd. Kon képp koo xam ne danga cee soobu rek, kon nga war a xoolaat sa bopp, nga yor jikko bu tëdd boo xam ne ku la gis rek war naa gis ci yow ab soññe, ku la gis war naa gis Sëñ Tuubaa mooy feeñ sa jëm, ndax noonu nga war a doxe. Mais comme ça nga nekk ci daayir ku mel ni man, te boo génnee lu la neex def wala lu la neex wax, lu la neex dem, loolu nag bokkul ci yoonu murid. Kon nag ma yemagum foofu rek ba ci kanam.
Jërëjëf Serigne Fallou Tine, moom borom xam-xam la. Borom xam-xam nag buñ ko teewalee fii ci kër Serigne Abdou Karim, borom Makarimal Axlaax, ngeen dégg ko lim leeral ci Makarimal Axlaax. Bari na ñu koy dégg waaye xamuñu ko. Makarimal Axlaax mooy dëgg-dëgg tedd ngay jikko. Kon képp ko ay jikkoom tedd, faaw mu nekk nit ku baax, ndax alxuraan sax dafa wax ne yawma laa yanfa'u maalun wala banun illa ma atallah bi xalbin salim. Xal bu sell boobu kenn mënu ko am ci jaare woo ko ci jikko yu sell. Jikko yooyu mooy wome nit ki man koo àggale ci ak bëggam, te bëggam googu mooy saadatu daarayni, muy texeek àdduna ak alaxira. Sëñ Fallou, tey ñu dikk fii ci kër Serigne Abdou Karim. Bu ñu nee Serigne Abdou Karim, danañ tudd Cheikh Mouhamadul Fadilu. Bu ñu tuddee Cheikh Mouhamadul Fadilu, suñu xel dana dem ca jàmbaare Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne dundam gépp daf koo jeexal ci liggéeyal alayhi salaatu wasalaam, yaf na lazi min umri qad baqiya fi shukri wal xidma insha arabiya. Sëñ Fallou, lan nga nu mën a andil ci diggante Cheikh Mouhamad al Fadal, xidma bi nga xam ne doon na ko defal Serigne Touba, ak Cheikh Ahmadou Bamba, xidma bi nga xam ne doon na ko def alayhi salaatu wasalaam?
Kon nag sëñ Cheikh Gana, mu ñëwaat rek ci Serigne Touba moom. Serigne Touba, boo nee Serigne Touba, xam nga dañ ne Serigne Touba mooy Serigne Saliou, waaye Serigne Fallou Mbacké tamit mooy Serigne Touba. Cheikh Abdoul Karim Mbacké tamit mooy Serigne Fallou Mbacké. Li Serigne Touba wax ne kulliyati mu'jizatu te aqara wa xayru xayrati la day tudd, mu ne jamono bu ñëw rek mu day daal di gàcceel bi paase woon. Baat bi nag lu mu mën a tënk dafa bëri. Kulliyati la wax, sama lépp, mu'jizaat ay kéemtaan la, wa xayru xayraati la day tudd. Kon Serigne Touba, waxuma la Serigne Touba, waxuma la ay doomu Serigne Touba, waaye surtout Serigne Touba ya, Cheikh Abdoul Karim Mbacké Makarimal Akhlaq, ñoom ci ay kéemtaan lañ ci kéemtaanu Yàlla. Ba ci taalibe bu dog ku mel ni jëwrin Malick Ndiaye mii kéemtaan. Serigne Touba moom kese moo sañ a wax loolu. Diggante Serigne Touba nag ak Serigne Fallou Mbacké, xëy na loolu yéen a ciy gën a xam, yéen nga xam ne yéen a gën a bëri li ngeen di gëstu ci waru taaxir rek yu mel noonu. Waaye Serigne Fallou Mbacké daal, nee nañ Serigne Touba ci boppam, Serigne Touba ci boppam nee na ab fallu bi nga xam ne Serigne Touba moom ma ko taw fexal. Mu ne en tout cas de yonent bi bëggoon na ku mel ne Serigne Fallou Mbacké, waaye bëggoon nañ mu bokkoon ci saxaaba yi, waaye ci man mii la ko Yàlla la dugal na man Serigne Touba, ci man mii la ko Yàlla dugal. Te ne Serigne Touba nee na tamit bu Yàlla bu ko dogal woon ci moom, bu ko baaxul woon moom, fu mu mënta nekk dinaa ko wëri, bu fekkee ci jaww ji la sax dinaa dem liggéeyal Serigne Fallou Mbacké ba am ngërëm. Te boo xoolee ci zahir muy doomu Serigne Fallou Mbacké, doomu Serigne Touba. Kon nag Serigne Fallou Mbacké moom kéemtaan la ci biir kéemtaan. Képp koo fi xam ne nag ñëw nga fi wala Yàlla tawfee la ba nga ñëw fii, ah, xam nga ne mën ngaa gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax, nga xam ne Serigne Fallou Mbacké moom mooy Serigne Touba.
Macha Allah, Serigne Fallou Tine di borom xam-xam, ngeen dégg ko li nga xam ne porté leen lañu ko ci diggante Cheikh Mouhamad al Fadal ak Cheikh Ahmadou Bamba, waaye li nga xam ne andi na ko ci Cheikh Abdoul Karim Mbacké. Sëñ Fallou, duñu la bàyyi. Sëñ Fallou, ab ziyaar la ñu wax. Ku wax ziyaar sa xel dara nekk ci xamdi wa sukri liman kuli bihi sara lahu ridan duna suxtin inda sarsara lahu sanai wa ridwanin bila suxatin musxaadali min bani daymaani ansara inna lasina ila sarsara qad qasadu siyaarati faraqu daarayni aw sara. Ziyaar boobu nag tey ñu toxal ko di ko andi ko fii ci kër Sëriñ Abdou Karim. Sëñ Fallou, lan nga mën a baaxee mbokk yi nga xam ne ñoo bàyyeekoo seen ay kër dikk fii siyaare Sëriñ Abdou Karim Mbacké, lan nga leen mën a baaxee ci ab siyaar?
Waaw, sëñ Cheikh Gana, ñu lay dellu ziyaara bu baax ci question bu am solo boobu. Muy xaw loo xam ne dañ ne ziyaaratu ziyaadaatu, képp ku dem ziyaare sa sëriñ rek te Yàlla rek a tax, am nga ab yokkuwaay. Waaye kenn war ta ñëw fii ba pam di dem di am wàññeekuwaay. Boo ko amee tamit xëy na yaa jëfewul liñ la digal, waaye ziyaaratu ziyaadatu, ziyaare yokkuwaay. Kon nag képp koo xam ne Yàlla dogal na nga bàyyi sa jiite yépp ak Dakar nu mu soree nga ñëw fii, kon war ngaa góorgóorlu bu baax a baax ba lépp loo xam ne digal nañ la fii nga jëm cee taxawee bu baax sa kenn lay kat. Leneen loo xam ne tamit safaan la nga sori, ndax ziyaare dañ ne zur man tuhibbu wa in satat bika daaru wa kaana min dunihi sab'un afkar. Ba mu ne ziyaare ci nit ku baax, nitu Yàlla, mu ne jar na nga doxa doxa dox ci ay désert wala nga dox ci ay montagne di yéeg di wàcc. Waaw, mbaa boog ma ne la dañ ne utlubul ilmi walaw bi Chine, wuti ci xam-xam mooy ziyaare rek, ndax boo fi ñëwee da nga soxla ñu yedd la, wax la lu baax, soñu la, nga daal di jël wax jooju jëfee ko. Kon lépp ci xam-xam la rek. Nee na wuti ci xam-xam ba ziyaare ji jar na nga dox doon ay daan dal weñ dox ba ci ba mu jeex. Kon nag ziyaare fu mu mënta nekk nga daf ko jar. Kon loolu dañ ciy gën a bàyyi xel bu baax a baax, di ko soñu ñëpp nag, di ci jiital sama bopp. Amul lenn loo xam ne dama koy wax nii nit dama lay joxoñ di la naan lii nga war a def te am ni nga war a mel te meloonu, déedéet, sama bopp laa ci jiital, ma doog a teg keneen. Ñun ñëpp kenn ku nekk foofu nga war a place sa bopp. Xam nga lu gën a bon ci àdduna mooy rëy.
Nit boo rëyee wala boo toogal nga jàpp ne yow yaa ko gën, loolu képp ku koy def, doonte yow dangaa jàpp ne murit nga tamit, yow doo murit. Murit dañuy naan al day al xumul. Xam nga xumul ci arab, xam nga ko, mooy murit day giim. Giim, Sëñ Malick, mooy yow di nga gis bu fekkee yow nekk nga nitu àll, di nga gis mbalit boo xam ne day nekk fii, boo xam ne dañ koy taal, mën na di takk 3 fan yoo xam ne day takk, maanaam bu dem ba fay ci kaw, waaye mi ngi saxaar ci suuf. Mën na dafa am 3 jours gisatoo benn saxaar, nga yaakaar ne maanaam fay na, te boo ci dogee sa tànk rek da ngay génn waat. Neen ab murit ay xumóol day giim, maanaam dina fees delluwaay, boo ko gisee doo ko teg ci moom. Nit da ngay wàcc sa bopp, Yàlla yëkkati la, waaye bés boo yëkkati sa bopp rek, Yàlla da lay dal di wàcc, ndax Yàlla rek moom moo rëy. Kon maa ngi tuub bu baax, ma wàcceekum foofu.
Jërëjëf Serigne Fallou Tine. Serigne Fallou, ban message ngay yónnee Makarimul Akhlaq bi nga xam ne yéen a ko bokk di ci liggéeyal Serigne Abdou Karim?
Waaw, sëñ Seex Gànna, laajte waat nga laajte bu am solo. Message bi ma ci yónnee mooy daayira Makarimal Akhlaq day ñu ngi tukkee Pikine Ridis, foofu mooy siège bi. Jëwrin soldaaru Sëriñ Touba bi, Sëriñ Malick Ndiaye, moom mooy jëwrin bi. Sëriñ Ousseynou mais mooy deuxième jëwrin. Waaw, ak yeneen membre yi nga xam ne ñu ngi ci biir, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñun daal, kon ni ñu ko faral di waxe, jëwrin li ko faral di waxe, lot na ci wax bi sax, ndax ubbi nañ bunt yi yëpp. Képp koo xam ne bëgg nga lu baax, képp koo xam ne mbégte sëriñ bi mooy sa mbégte, képp koo xam ne bëgg nga liggéeyal Sëriñ Abdou Karim Mbacké Falilou, ubbil nañ la porte bi yëpp. Boo duggee ci biir, koo mën a gis ci kii yi, boo jokkoon ñu dinañ la wax sart daayira bi nu muy doxe. Waaw, nga bokk ci groupe, ndax nga bokk ci daayira bi, ndaxte lu baax rek lañ ci jublu, ngërëmu Yàlla rek lañ ci jublu ak yonent bi ak sëriñ bi. Waaw, képp koo xam ne rek dégg nga suñu message rek, woo nañ ñëpp. Képp ku bëgg lu baax rek, woo nañ. Bu dee Sinwaa bi jóge ba Siin sax, ubbil nañ ko bunt. Waaw, ñun lu baax rek moo ñu tax a jóg.
Jërëjëf Serigne Fallou Tine. Mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV, Serigne Fallou Tine lañ jàkkaarloo woon. Serigne Fallou, lan ngay wax ci seen télévision Touba Mbella TV?
Macha Allah, télévision Touba Mbella TV, ñu ngi leen di ziare, ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir ñëpp. Waaw, ñi ma ràññee ak ñi ma ràññee, te di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak tawfeex tey si ba lépp loo xam ne namu nañ ko ci lii nga xam ne moom la ñuy sóobu, di ko liggéeyal Serigne Touba, di ko liggéeyal Serigne Fallou Mbacké Falilou, di ko liggéeyal Cheikh Abdoul Karim Mbacké mii, lu ñu bëgg Yàlla nañu mu kawe seen jot. Télé bi fu mu ñu bëgg a yëg, Yàlla na mu doon ay télé télé télé. Loolu laay ñaan te dama ko fas sama xol, moo tax ma wax loolu noonu, ndax xam naa ne bu amee bu yaatoo ba kii du Malick Ndiaye moo fi jiitu rek wala moo ubbi télé bi rek moo ko moom. Xam naa Pastef am ak yéenem bu yaatu, te xëy na amagul doole. Man am na yéene ñëpp gis ci seen bopp, te loolu laa gis ci moom. Kon fi mu ne ni ñun ñëpp ñoo ci war a jàpp, xam ne télé bi, site bi suñu site la. Ba ci yow mii nga xam ne sonn nga ci lool, saa su ne maa ngi déglu si seet yow ngay dugal ay kii yu am solo. Loolu yëpp lu baax la, ku nekk ci télé bi ak ku nekkul ci télé bi yëpp, ndax jël nañu bëri ñu xam ne xam na leen, dugal leen ci groupe. Kon loolu nag nekkul ne dañ laa dugal ci groupe bi rek comme ça dugal nañ la ko nii nga ne maa ngi ci groupe bi nii rek. Ñu la ko dugalee jaar daa jël boppam jàppe ko comme moom nga jàpp ne yéen ñaar benn ngeen, yéen a bokk bëgg-bëgg. Kon ñun ñëpp ñoo ci war a jàpp, ndax tubaab sax dafa wax ne c'est l'union fait la force, mu ne mbooloo moom mooy doole. Yéen gis ngeen melentaan yu ndaw yooyu nga xam ne dañuy jàpp benn affaire di ko bërëng di ko bërëng, loolu du doole de, moom amul doole, mais Pastef ak déggu moom moo leen may loolu. Ay nit bu ñu mànkoo déggu rek, bokk ji xàccandoo di doorandoo rek, dañuy am doole. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, maa ngi tuub bu baax.
Jërëjëf Serigne Fallou Tine. Kon loolu mooy ataawut, mooy jàppalante, dimbalante. Jërëjëf Serigne Fallou, xam-xam bi leer na, kàddu gi leer na. Ñoo ngi ñaan suñu borom dëgëral te guddal fan wi, yokk xam-xam bi te wéral baat bi. Mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV, noo ngi leen di xaar ci sunu geneen gan fii ci kër Serigne Abdou Karim Mbacké Makarim Akhlaq, jàmbaari Cheikh Mouhamad Al Fadal, jàmbaari Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ak télévision Touba Mbella TV. Fii la lépp di leere.